Bikum ministre yu bari yu fi nekkoon ci jamonoy Macky Sall fi mu toll nii fa ñoo jàq tiit lool, rawatina ministre Macky Sall yi nga xam ne fañ doon tappale sàcc xalalu réew mi. L'Observateur fa xëy di ñu xamal ne ministre yu bëri yooyu te nekkoon ak Macky Sall fa ñoo xam léegi problème, ndax fañ leen a nar a jàpp tëj leen kaso, ñaari mandat de dépôt mooy menacé wu seen kaw, ndax fañ leen a nar a woolu ca yoon ñu leeral xalalu askan wi ñu leen dénkoon. Réew mi yéen a kaay na leen waxuma ministre yi nekkoon ak Macky Sall, waaye Macky Sall ci boppam nday mbili gi ponkal mi fañ koo nar a delloo si Sénégal jëlee ko Maroc ngir àtte ko. Source a yéen a kaay dëggal ko ne Macky Sall tamit ay mbiram fi mu toll ni fa doy waar, fa gën a nekk ci ay problème, kuy mbokkam sebo nga jàqal ko de. Yaw seetal. Démb daal Assemblée nationale fa ñoo adopté projet de loi bi nga xam ne mooy tax ñu mën a jëlee Macky Sall Maroc andi ko Sénégal. Commission lañ ko adopté, waaye altine bii di ñëw nag ci lañ ko yóbbu ca député majorité bi ngir ñu wote ko. Su boobaa nag déggoo boobu dox diggante réewum Sénégal ak Maroc mooy tax ñu mën a delloo si Macky. Moustapha Sarré yor kàddu gouvernement bi ne li ma fi waxoon bërki démboo Njaay ci mbiru Macky Sall mii ne fañ ko war a andi mu jàkkaarloo yoon ñu atte ko, wax jooju faa koy dëggalaat, donte coow li bëri na, amul lu may del su ginnaaw de, waaye nag faay leeral ne loolu ma waxoon noonu nekkut kàddu gouvernement bi, déedéet, waxuma ci seen tur, waxuma ci turu parti bi ma bokk di Pastef, déedéet, man Moustapha Sarré en tant que sénégalais faa joxe sama xalaat te li ma jàpp ne mënta ñàkk, ndax tooxi doona yi am ci réew mi yëpp Macky mooy responsable bu njëkk bi, kon faw mu jàkkaarloo ak yoon. Kàddoom yaa ngi ca Vox Populi. Lii yéen a kaay ne Madiambal Diagne it xam na problème de, ndax waa cour d'appel ëtti attkaay bu mag boobu fa dëggal daaneeñ ko daanoon di 3 weeru kaso yu mu war a tëdd ci coow li doxoon diggante mook Souleymane Teliko, ndax Madiambal Diagne fa ko tuumaloon ci mbiru Hissène Habré ay commission ak ay mbir yoo xam ne Teliko fa ko encaissé woon, mu yóbbu ko ca yoon ci jamonoy Macky Sall ñu daan ko 3 weeru kaso yu mu war a tëdd, waaye kenn tëjutoon Madiambal. Ay fi mu toll nii nag hey tiisuma ko mbaaw dafa nar a fori new ca kaso ga. Laas yéen a kaay na Madiambal Diagne kay fa nekk ci danger, boo moytul fañ koy tëj kaso de. Keneen ku ñu tëj kaso ba noppi mooy Assane Diouf saagaatekat, ginnaaw kàdduy ñaaw yi mu fi wax Ousmane Sonko njiiti jëwrin yi fañ koo def mandat de dépôt. Source ay yéen a kaay na voilà Ousmane Sonko moom ngay wax njiiti jëwrin yi li mu fi waxoon ci loi amnistie bi niñ ko fi nar a jëlee ak ñoom seen. Tey Papa Amadou Fall di ab journaliste fa wax ne wax ji wute na ak réalité yi de, gis nga jëlee fi loi amnistie bi du yomb ci gaa yi, te suñ ko fi jëlee tamit ba tey du yomb ci ñoom. Yaw seetal. Fa xam ay takk der police ak ñoom seen yoo xam ne fañ leen cee joxoñ baaraamu tuuma ci ñi nga xam ne fañ cee dee, ba tey coowal nervi yi ci nekkoon loolu yëpp fañ ko nar a lijjanti, ba tax na pouvoir bii ñoom nekkuñ en l'aise ci mbiru amnistie bi. Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne 3000 liggéeykat fañ leen a kaj dàq leen seen barabu liggéeykaay fi mu toll ñu ngi taxawaalu ci réewum Sénégal, te nguur gu bees gi ñoo ko def. Turbine yéen kaay na fañ koo def nag te accompagner wuñ leen dara dara dara, fañ leen a seetaan. Jëw nañ ju ñu dénk wàllu liggéey moom fa mel ni ko muuma waxut ci dara, ba tax Jomaay ak Sonko liggéeykat yi fañ leen a xoo balaa làmbaaye ñaaw. Yéen kaay bi ne ñii nag xamuñ benn gis-gis bu baax ci wàllu social bi. Critique yéen kaay na ko li ci gën a garaaw nag ñoom fa ñoo dàq ay sénégalais seen barabu liggéeykaay ba pare nag di jël seeni farandoor patriotes yi. Sud Quotidien ne en tout cas kaj ji dàq bi ñuy dàq liggéeykat yi ñu am ay CDD ak CDI ak fa bëri ba jégg dayo. Enquête yéen a kaay na man kay fay laajte naka la ñuy def ba remplacer ñooñu nga xam ne fañ leen a kaj ji dàq leen. Léegi ko yéen a kaay na ko moo taxit ñoom liggéeykat yooyu ñu dàq fa ñoo dajaloo ci ab kuréel ñaawlu anam gi ñu leen dàqee. Abdou Karim Gueye xurum xaax ne man fay laajte faa xamul ban Sénégal lañ nekk fi mu toll nii. Point acte yéen a kaay ne en tout cas agent liggéeykat yooyu ñu kaj ji dàq fi mu toll nii fa ñoo jaaxle de, ba pare fa ñoo ñaawlu doxalinu Sonko ak Jomaay. Ñeneen ñu jaaxle ñoo xam ne ay fonctionnaire leen woon waaye léegi fa ñoo à la traité, léegi nag fa ñoo luye cité fay sàll ñàkk mën a fay daal moo tax fi mu toll nii fañ leen a bëgg a kaj génne leen ca seen kër yañ luye fii ak 4 weer. Suba teel yéen a kaay moo ñu ko xamal. Le Verdict yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne Serigne Bassirou Gueye yéen a ngi koy fàttaliku mooy ki fi nekkoon procureur ci jamonoy Macky, ña ngi koy xaar ba léegi ca DSCOS ngir mu leeral liñ koy tuumal ne fa xam lu toll ak 4000 mètre carré ca zone filao ba. La mu leeral moom Sud Quotidien mooy ne sàccum jur gi fa bëri ci réew mi te fefee yàgg. Président bu ñëw nguur gu ñëw fa nga ci nas ay pexe waaye du sotti. Ci fàttaliku Macky Sall bi mu fi nekkee njiitum réew bi taxaw na ci jëlee fi wàllu sàccum jur gi waaye munu ci dara, dem na sax ba def ko mu nekk crime waaye dara, sàcc gi fa gën a takkarnaase. Barki démboo Njaay nag président Diomaye Faye moom it fa nas ay pexe ngir jëlee fi sàccum jur gi. Sud Quotidien ne waaye est-ce que foog ngeen ne Diomaye dana ci mën dara, ndax ba léegi fi ñuy wax ak yéen sàccum jur baa ngi takkarnaase de, te loolu baaxut ci sàmm yi ak yarkatu jur yi. Li baaxut ca askanu Kawlax ndangaan mooy sibburu bu bëri ma ngay faagaagal askan wa. Waxuma ko de la Soleil yéen a kaay fa wax ne diiwaan yi nga xam ne sibburu bi fa leen a gën a sonal mu gën faa bëri mooy diiwaanu Kawlax ndangaan, Kolda, Kédougou, Diourbel ak Tamba. Le Quotidien yéen a kaay fa ñoo xamal ne réew Mauritanie fa ñoo sonn fi mu toll nii ak ay sénégalais ak malien ak guinéen ak doomu réew mi Côte d'Ivoire yoo xam ne fañ doon dem bitim réew ñu delloo si leen ña nga fees dell ci réew Mauritanie. Indépendant yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne douane bu Sénégal fa yëngatu de, ndax fa am ay inspecteurs yu bëri fañ leen a toxal yóbbu leen ci beneen barab. Wal Fajri yéen a kaay moom fa xëy di ñu xamal na ak weeru koor yi liggéeykat yu bëri fa ñoo soppi waxtu yu ñu doon liggéey ndax xoor di liggéey fa métti di, waaye loolu nag fay wàññi suñ koom-koom bi. Direct News yéen a kaay na ko jëwriñ ju ñu dénk wàllu njënd ak njaay mi Serigne Gueye Diop fa dalal xelu askanu Sénégal na Na leen weeru koor wii du ngeen fi dégg lenn loo xam ne fa manqué, ay suukar su manqué ak diwlin bu manqué, déedéet, loolu du fi am ren. Te njëg li tamit duñ seetaan benn commerçant di ko yokk ci kaw askan wi. Tàggat yaram, combat Eumeu Sène ak Franc taxaw na. Eumeu Sène fay nañ ko lu ëpp 100 millions. Source ay yéen a kaay moo ñu ko xamal. La mu ñu xamal moom lay si ko yéen a kaay mooy ne Didier Badji léegi tey ñu xam ñan ñoo ko rey, mook Fulbert Sambou, ndax attekat yi ak enquête kat yi ñu ngi def seen liggéey bu baax, ndax démb rek enquête kat yi fa ñoo xoolu ay jege ñaale Didier Badji am yu ñu leen doon laaj. Libération moom fa xëy di ñu xamal mbir mu garaaw te yéeme. Yaw seetal. Université bu Ndakaaru fa ñuy wax faculté des lettres, mbir yu doy waar fa xam benn waay daal tur wa dee la commencé fay la sant. Waa ji moom lañ dénk mu war a saisi, maanaam bind dugal notu étudiants yi ak étudiantes yi. Léegi nag waa ji fa xam ku koy utal ay étudiants yi nga xam ne amuñ ay notes yu baax, su ko defee fa ngay ñëw jox ko xaalis, su la prof bi mayoon 10 mu soppi la ko defal la ko we te prof du ci yëg dara, su ko defee nga jàll. Waa jëkka ca doon jàppale ci njublan googu Juuf la sant. 18 étudiants ak ay étudiantes defal nañ leen loolu, ñoom ñaar ñëpp nag teg nañ leen loxo. Yéen a kaay bi ne nekkul xaalis rek lañ doon laaj de, étudiantes yu jigéen yi soo nangoo waa ji fa la yóbbu néegam tëdd ak yow ba pare yokkal la sa note yi, su ko defee nga mën a jàll. Waa ma ne waa léegi moom mu doon jàllale étudiantes yi ak étudiants yi, léegi moom ragal naa fañ koy jàllale ca kaso ga de. Cay Sénégal façon tappale bu nekk fa nga ko fiy dégg. Te gis nga elew li ko war dëgg mooy mu jàng diplôme ba muy am fekk mu mérité ko, waaye jënd ay épreuve wala fexe bañ yokkal la say note ak noo ko mën a defee rek baax na, donte mérité woo ko, mais loolu baaxut.